Sébikotane lañ ko jox. Détenu de l'année yi tamit également noonu. Donc loolu yëpp daf lay wan ni yéen xam ngeen ma, xam ngeen sama liberté de ton, xam ngeen sama liberté d'expression. Bu ma fa gisoon lu jaroon dénoncer, damay toog wax ko.
Ay ñaata nit ñooy am ci chambre yi?
Par exemple, man chambre bi ma nekkoon, nga xamante ni moom mooy chambre 2, ñu foofu ñeent la ñu woon, quatre personnes la ñu woon ci chambre bi, ku nekk ak sa lal. Chambre bi day am salle de bain, am lavabo, ku nekk ak sa lal. Te matelas orthopédique man lañ doon ñu nekk ci secteur boobu yëpp, secteur A ak secteur B yëpp, sa ku nekk, kenn ku ci nekk ak sa matelas bopp la. Donc foofu moom, ñi fa jaar ñëpp d'accord nañ ni wax dëgg Yàlla, condition de détention yi foofu moom amul benn problème, amul benn jafe-jafe. Sébikotane moom, contrairement nag ak yeneen kaso yi nga comme li nga tudd léegi, ay Rebeuss ak yeneen ak yeneen, foofu moom Rebeuss, ku ko xam-xam ni paquetage am na fa. Loolu moom c'est la réalité. Ku ko xam-xam ni, dégg nga maam, surpeuplement am na fa. Wax dëgg Yàlla, condition yi fa ñenn ñi di nekkee taxu koo neex. Mais Sébikotane moom, wax dëgg Yàlla, foofu moom amul problème, gisuma benn jafe-jafe wala benn problème boo xamante ne ñi fa nekk am nañ ko ci condition yu baax daal. Ci loolu lañ fa nekkee. Te loolu c'est l'occasion ñu féliciter administration pénitentiaire.
Wàllub lekk gi Ndax amoo fa woon benn jafe-jafe?
ci liggéey.
Ndax li ñuy servir prisonniers yi ci wàllub lekk, ndax lu ni mel lu baax la?
Man durée bi ma fa defee, 3 mois 3 semaines yi ma def Sébikotane, amul benn détenu bu ñëw ci man di ñaxtu par rapport ak lekk. Ba may génn, détenu yóbbante nañ ma ay doléances, mais doléances yi bokk ci wàllum lekk ak yu ni mel bokk ci. En réalité, man doléances yi ñu ma yóbbante yëpp, c'est pas lié ak prison, mais doléance bi yëpp mooy maanaam seen diggante ak justice. Ñii atte gu ñu leen, bëgg ñu baral seen atte mu gaaw. Ñii atte nañ leen pare, ñu bëgg ñu may leen deuxième chance, ñu am grâce wala libération conditionnelle, wala juge d'application des peines bi may leen deuxième chance, ñu duggaat ci biir société bi. Donc détenu, leur principale doléance tey jii nii loolu la. Boo demoon tey jii nii Rebeuss, détenu yi fa nekk tamit, prison bi gën a metti Sénégal, boo fa demoon tey jii nii, comme Rebeuss bi nga tudd nii tey par exemple, boo doon laaj détenu yi, seen doléance yi bëri na, mais benn rek lañ ciy jël: jox leen ma benn doléance rek, ñu satisfaire leen ko, defal leen ko. Xam nga lu ñu lay wax? Duñ la wax lekk, duñ la wax paquetage. Xam nga lu ñu lay wax? Ñu atte ñu, ñu gaaw jóge fi. Donc nga gis ne kon doléance bi nga xamante ni doléance bu détenu longue détention, détenu provisoire yëpp dëppoo, mooy longue détention, téye bu yàgg bi ñu leen di téye ci kaso bi. Moo tax ñun dañ ci vraiment décider nañu bay ci suñu waar, xool naka lañ ciy taxawee, jëflante ci, liggéey ci ak kilifa yi. Su ko defee kon ñu jàppalante boobu bu ci amee, yaakaar naa ne longue détention yi moom dina dañ bu baax. Mais prison Sébikotane moom, wax dëgg Yàlla, aw ma fa benn jafe-jafe.
Mais lan nga fa gis lu nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla marqué na la et que depuis loolu boo toogee sa xel du ci jóg?
Waaw, dama gis ñi nga xamante ni ñoom ñooy détenus yi nga xam ne, parce que boo xoolee prison Sébikotane, c'est une maison de correction, mooy prison boo xam ne ñi ñu atte ba pare ñoo fay nekk. Daf ci bëri ay détenus yoo xam ni détenus yi li ñuy condamné lu gën a garaaw. Dama gis benn méthode boo xam ne moom la administration pénitentiaire wala boog les responsables pénitentiaires yi fa nekk, méthode bi ñuy liggéey mu marqué ma trop. Détenus yi ñuy jiiñ mbir yu gën a garaaw, yi ñu condamné pour délit yi gën a garaaw, bu ñu ñëwee dañ leen di orienté ci wàllum diine gi, parce que foofu xam nga détenu am nañu liberté ci dund seen diine. Am na fa juma boo xam ne jàkka boo juma wala juma sax laa ko mën tuddee, boo xam ne chaque àjjuma détenu dañuy julli juma ci biir kaso yi, am imam buy jógee ci biti ñëw di ko diriger. Bu dee tijaan yi la, dañuy def seen wasifa chaque guddi àjjuma. Bu dee murid la, dañuy def seen samfal, dañuy def seen i kuréel. Maanaam du diine ji dañ koy dund en toute liberté ci kaso bi. Mais dama gis ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy détenu yi ñu condamné délit yi gën a garaaw, bu ñu leen indee foofu noonu, ku ci mel ni bureau chef de cour ak yooyu noonu, dañ leen di orienté ci gestion diine bi. Donc loolu lu ma marqué la, loo xamante ni vraiment dafa am solo, parce que kooku noonu dina tax bu génnatee wàllum diine rek lay tal. Parce que man am na ci ñoo xam ne xam naa leen ci, am na ci ñoo xam ne waxtaan naa ak ñoom. Donc loolu vraiment bokk na ci li nga xam ne marqué na ma. Leneen li nga xamante ne marqué na ma également, képp ku jaar prison Sébikotane di nga xamante ne garde yi lu ci bëri lu ñu leen di waxal, lu ci bëri, en tout cas ñi nekk Sébikotane moom loolu amu ci ñoom. Vraiment man nekkoon naa fa ak garde yoo xamante ne ñu respecté doomu aadama, di respecté ak ak yelleefu détenu yi, mais également di jàppale détenu yi également pour seen tëdd kayo kaso bi oyof, ñi mën di communiquer ak li nga xamante ni moom mooy seen famille. Donc prison Sébikotane moom vraiment amul ay remarques particulières yoo xamante ni gis naa ko fa. Donc c'est l'occasion féliciter directrice bi nga xam ne moom moo ko jiite, muy inspecteur Khady Ndoye, le bureau du chef de cour également, ak responsable yi fa nekk yëpp, ba ci ki nga xamante ni sax moom mooy garde bi nga xamante moom mooy Abdoulaye Kanouté, chef Touba. Kooku moom yaa ngi may laaj léegi naka laa dundee sama kaso, mais kooku tax na ba sama tëdd kaso Sébikotane gën a oyof ci taxaw bi nga xamante ne daf koy taxaw d'une manière générale, mais particulièrement ci man. Ba ma ñëwee, dafa yëkkati ñaari xasida jox ma, daa jël Sindiidi ak Tuxfatu, ne ma comme yow taalibe murid nga, dama lay jox ñaari xasida yi nga dolli ko ci xasida yi nga xamante ne da nga koy jàng. Te gis naa ne ba ma ko taxoo ak moom, Ci laa amee tawféex, aw ma fa benn problème, aw ma stress, soxlawu ma dugg ci ay grève de la faim. Yooyu yëpp, xam nga, ku nekk ak sa méthode. Mais man yooyu noonu yëpp
Mais forcément war nga fa gis lu négatif looy dénoncer, parce que depuis sànq yaa ngi wax que des trucs positifs ci li nga xamante ni, mais ku ne xam na ni Sénégal benn kaso lépp lépp baaxul. Yëpp mënul baax ci À 100%.
100%.
Donc forcément tey yow mi nga xamante ni jot nga fa dund ba génn, am nga lu nga xamante ni tey war nga ko décrier pour permettre à nos autorités ñu mën ko rectifier, gën a mën a permettre également détenus ñu mën a gën a nekk ci conditions yu meilleures.
Waaw, xam nga mbir moom, bu ñu la nee yëpp dox na 100% moom, loolu mënul nekk. Aucune œuvre humaine n'est parfaite. Mais bu ma doon joxe ay recommandations, ay digle ci li ñu war a soppi Sébikotane, bi si jiitu mooy détenus yi nga xamante ne dañ leen fa condamné, li ci ëpp ci ñoom ay jeunes lañu, pour que ñu mën leen a may deuxième chance ñu duggaat ci société bi. Donc ñi nga xam ne ñoom ñooy juge d'application des peines yi, mooy juge yi nga xamante ne bu ñu la attee ba pare, ñoom ñooy mën a saytu, xool naka lañ lay wàññilee, naka lañ lay mayee deuxième chance. Maa ngi leen di ñaan, di sàkku si ñoom ñu gën a bëril seen doxantu ci prison bi, gën a saytu dossier booy yi pour gën leen a may chance, parce que fa am na fa ay xale yu ndaw yoo xamante ne mérité nañ ñu may leen deuxième chance, ñu duggaat ci société bi. Donc recommandation boobu maa ngi koy jàppale détenu, ñu jàppale leen, gën a yokk limu grâce présidentielle bi, jàppale leen ci li nga xam moom mooy libération conditionnelle yi, waaye surtout kaso bi si boppam, statut bi ñu xool ko. Parce que boo xoolee, xam nga maa ngi lay wax léegi, prison Sénégal dafa am lu ñu tuddee une catégorisation des prisons. Dafa am xeetu prison yoo xam ne ñu ñu atteegul ñoo fay nekk, am ci kaso yoo xam ne ñu ñu atte ba pare ñoo fay nekk. Boo jëlee Rëbës, Rëbës duñ fa tëj jigéen, duñ fa tëj mineur, duñ fa tëj ku ñu atte ba pare. Bu ñu la attee ba pare, dañ lay génnee, transféré la camp pénal. Donc prison Sébikotane, bañ koy tabax, maison de correction boobu kàmb ga rek moo fa nekkoon. Mais tey jii ni prison bi màgg na, donc statut bi war nañ ko changer, parce que boo xoolee nekkatul rek maison de correction, du ñu ñu atteegu rek. Man maa nga fa woon te kenn mosuma woon atte. Abdou Karim Gueye mu nga fa te kenn atteegu ko. Oustaz Assane Seck ma nga fa te atteegu ko. Avocat boobu na El Mamadou Ndiaye ma nga fa te kenn atteegu ko. Ousmane Sonko nekkoon na fa te kenn atteegu ko. Donc ba muy nekk maison de correction, ba muy am statut boobu, boobu kàmb ga rek moo fa nekkoon. Mais tey jii nii, tey prison bi màgg na, kàmb ga mi ngi fa, le quartier pénitentiaire des Nations Unies ma nga fa, waaye tamit quartier haute sécurité bi mu ngi fa, mooy fi détenu politique yi di nekk, mooy secteur A ak secteur B. Donc tey jii nii jot na ñu xoolaat li nga xam moom mooy statut bi, naka lañ koy soppee. Donc man point bi may gën a insister mooy jeunes yu bëri yi ñu fa condamné, ñu jéem leen a may chance ñu duggaat ci biir société bi, gën leen a gunge également ci côté réinsertion.
C'est important.
Mais am na loo xamante ni bëggoon naa ci wax balaa ñuy génn évoluer ci débat bi, mooy bi nga may laaj léegi ci wàllum association. Ñun dafa am loo xamante ne suñuy sàkkuteef la. Bi si jiitu mooy, xam nga Sénégal ñeenti yoon la ñuy gracier, président de la République ñeenti yoon lay gracier ci at mi, muy bu ñu duggee ci at mu bees bi, muy nouvel an, Korité, Tabaski ak feetu 4 avril. ABS 37, ñun dañoo bëgg 8 mars bu jotati ñu def grâce spéciale pour les femmes détenues fii Sénégal. Loolu vraiment tawat la boo xamante ni mbëbët la boo xam ni ñi ngi koy tàllal loxo, di ko ñaan président de la République, di ko ñaan waa ministère de la Justice, di ko ñaan waa justice, pour que ñu jagleel ab grâce présidentielle spéciale pour les femmes chaque 8 mars bi nga xam ni ci la ñuy sargal jigéen ñi fii ci àdduna bi ak ci biir Sénégal. Bu boobu jàllee, niñ ko defee jigéen ñi chaque 8 mars, ñi ngi ñaan fu octobre jotatee, nga xam ne moom mooy rentrée scolaire, ñi def grâce spéciale pour les mineurs, ñu mën a may mineurs yi ñu mën a dugg du am chance duggaat ci société bi, dellu seen njaboot. Loolu dina tax taux de déperdition scolaire bi, abandon scolaire bi dina wàññeeku, xale yi nga xam ne dañuy teel a bàyyi école dina wàññeeku, waaye tamit mineurs yi dinañ leen gën a may chance pour ñu dugg ci kaso bi. Boobu mooy ñaareelu sàkkuteef bi. Troisième demande bi, Penda, mooy lu ñu tuddee visite conjugale. Visite conjugale, bu ñu ko waxee mooy bu dee góor nga, ñu tëj la ci kaso bi at yu yàgg, mais ñu permettre la sa femme, sa jabar sa fekk si la fa. Maanaam ni ñuy tabaxee kaso bi, ñu tabaxee ko tax tabaxin boo xamante ne boo fa naree yàgg, sa jabar mën la faa fekk si. Bu dee jigéen nga tamit noonu, sa borom kër mën la faa fekk si. Loolu dafa am solo. Gis nga, loolu dina saafara lu baree bare bare, dina wàññi xadaru gaa yi nga xam ne parfois dañuy xaw a tàng di def yenn mouvement ci kaso yi, dina régler problème bu baree baree bare. Visite conjugale, problème yi nga xamante ne da koy régler dina bëri. Dina wàññi tension ak yenn xadar yi nekk ci nit ñi. Dina wàññi tamit également, bëri na ci tey détenu yoo xam ne dañ leen a tëj téye bu yàgg ci kaso bi, seen jabar ñëw ñu leen ñaan baat. Su boobaa loolu dina dëñ. Bëri na ci ay jigéen yoo xam ne dañoo tëj seen borom kër, nattu jàpp leen, seytaane laxasu leen, mënatuñ ko muñ, ñuy dem di tromper seen jëkkër. Donc visite conjugale bu amee dina régler loolu. Tey jii nii ñaata jabaru ay détenu ñoo ëmb ci biti? Te parce que lan? Parce que seen jëkkër dañ ko téye ci kaso bi téye bu yàgg, mënatuñ ko xaar, mënatuñ ko muñ.
Ak ñi nga xamante ni xëy na dem nañ ba jaaree fa nekk borom ñaari.
Justement, am na ci ji ñoo xamante ne tamit également, am na ci jigéen yoo xamante ne buñ tëjee seen kër jëkkër yi tëj yu yàgg, dañ la naan carrément kat man bu ma ko naree xaar damay dugg ménopause te damaa bëgg am njaboot. Donc problème yooyu yëpp lay régler. Moo tax ñun ABS 37 di demander à ce que Visite conjugale, ñu daganal ko fii Sénégal, jël ko en compte également ci infrastructure bi ni ñuy tabaxee kaso bi, pour que góor ñi yàgg ci kaso bi, seen jigéen ñi mën leen fay fekk ñuy lëkkaloo, jigéen ñi yàgg ci kaso bi tam seen borom kër yi mën leen fay fekk. Loolu moom yaakaar loolu moom lu am solo loo xam ne buñ ko réglé dina régler problème bu bëree bëree bëri. Léegi nag il suffit que nag am loi bu koy autoriser, waaye tamit ci infrastructure bi ni ñuy tabaxee kaso bi mu am loo xamante ne également dañ ko fay jëlaale en compte.
Alors bi nga dundee étape boobu ci sa vie, mu nekk loolu la marqué certainement sax, loolu moo lay gën a marqué ci li nga xamante ni moo di at bi ñu weesu. Bi nga génnee ba tey, donte ni ñu ngi la placé sous contrôle judiciaire ba tey, mbir yi jeexagul, moo tax sax nga ni mënoo ci sori sori ba ca war ñu nangul la ko itam. Da nga ñëw génn reprendre li nga xamante ni moo di say activité, waaye bi nga génnee, Pape, da nga génn ci beneen facette bu la nit ñi xameewul woon. Ñenn ñi sax naan Pape léegi dafa xof, léegi dafa daw dës, ñii naan dafa encaissé.
Daa jënd glace.
Ñii naan dafa jënd glace.
Da koo jar, da koo zirik.
Da koo zirik. Nga ñëw indi ak say missile. Missile yi fu mu toll?
Moytul missile yi dal la de.
Non, man Déet, man kay say missile tee man kay Man kay tee say missile xajul ci man.
Indaale naa ci, mi ngi nii sama poche de. Soo bëggee léegi dal dalay dal de. Ah waaw, xam nga daa am lu ma waxoon ni dinaa leeral na sa béréb sangam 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 sangam, ab diir bu ma leen joxoon, toog leen ngeen seetaan.
Non, diir bi nga joxoon daanaka yegg si nañ ci.
Waaw, kon toog leen ngeen seetaan te déglu ma.
Parce que parce que Parce que demoon nga ba ni am na ñu nga xamante ni tey jii ay opposants lañ nekk ci réew mi, te dara taxul leen jóg lu dul kàmbal ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Bu ñu sañoon du bokk ci li nga xamante ni moom moo di jongante, bu ñu sañoon dafay toog ci fi nga xamante ni moom moo di kaso bi. Nga doolu ci ni ñooñee sax lépp lu ñu def dañ koy joxoñ baaraamu tuuma état, te état loolee def ki dara yemoo ci. Nga ne opposants yi itam am na ñu nga xamante ñoo nekk ci ginnaaw xale yi di leen pousse pour ñi jël li nga xamante ni moom moo di yoonu immigration pour faire croire que ni dëkk bi neexul. Nga ni di nga ci ñëw ci ay révélation, mais aussi nga ni bëri na ci ay opposants yi nga xamante ni bu ñu demee ci parrainage bi, benn voix sax duñ ko am bay jàll parrainage bi. Donc mun nañu yegg si nañ ci parce que ñi ngi toll ci jamonoy parrainage bi. Donc ñu daal di koy clôturer, nekkoon ci li nga xamante ni moo di saytu dossier, bëri ñu nga xam dañ leen recalé. Donc kay tontu boobu kay fu mu ne nii am na fi yow.
Waaw, mbir mi fan laa defoon déclaration bi? Wante ne adduna bi yëpp dañoo dëppoo woon di la diaboliser yow, ma am ay preuve firnde yuy leer ni lañ lay jiiñ dara du ci dëgg, dara lu ci am, dama cee war a toog noppi ci.
Boo dëggoo moom doo ci noppi.
Voilà, de la même manière également bu ñëpp jàppee ni kat yow mii nii kat nangam sangam lii dafa am loo xamante dañ la koy jiiñ positivement, mu leer ma ni lii nii nii am na loo xamante ne lu ciy ñuul la, c'est pas de notre devoir en tant que journaliste ñu signaler ko.
Si.
Bu ma gisee loo xamante ne lu jar a critiquer la ci opposition, damay noppi ne du ma ko def.
Déedéet.
Kon ma wàcc sama yoonu journaliste de.
Mais lu tax nga bàyyi bu waxtu bi doog ko def, waxtu bi nga génnee kaso, jafe-jafe yi daan woon sa kaw?
Est-ce que du waxtu boobu laa am information yi?
Yàggoon nga gis li nga xamante ni dëppoo la yoon ci réew mi te daawoo ko wax, xëj na.
Wóor na la.
Non, dama ni xëj Bañ naa ko ba ni xëj na.
Est-ce que du moment boobu noonu laa ko gis? Voilà, man daal foofu daal li ma la fa mën a wax ci gàttal mooy Walfadjri laa ko révélé woon. Bu ma ca waree wax dinaa ko waxaat Walfadjri, muy benn. Ñaareel bi tamit mooy maa leen ci joxoon rendez-vous 2024, toog leen ngeen déglu ma. Yegg si nañ ci 2024, toog leen ngeen déglu ma.
Mais est-ce que soo ko waree wax Walfadjri, grand Pape, di nga ko mën a waxee Walfadjri dëgg-dëgg? Parce que yow da nga door rek ñu daal di damm déjà say tànk, daal di les mise à pied. Kon est-ce que fu mu ne nii boo ci amoon lu gën a yaatu sax di nga am fitu demaat Walfadjri di ko te nga ko wax fii rek?
Man daal li ma leen di wax foofu noonu, je m'en tiens à ce que j'ai dit, je m'en tiens à mes propos préliminaires. Walfadjri laa ko déclaré woon, donc bu ma koy waxaat foofu laa koy waxaatee. Léegi kay loolu kay bu yow koñ bul yàkkamti.
C'est-à-dire damay bañ nga waxaat ko foofu ñu mise à pied waat la. Loolu laa lay bañal. Te fii Sénégal 7 moom tu es libre, invité nga fi, donc fii mun nga fi wax lépp lu nga xamante ni moom moo la fi saf.
Waaw, su boobaa on appréciera. Xam nga loo xamante ni ñëwagul ak yeggaguñ ca, mënuma cee joxe xalaat, mënumaa xam naka la naa ko nar a doxalee. Waaw, buñ ca yeggee rek su boobaa, bu boobaa on verra. Le moment venu on verra.
D'accord, léegi ndax dafa am ñu nekk sa ginnaaw comme ni ko ñenn ñi yaakaaree? Moment la pour nga leeralaale également, parce que am na ñu wax depuis lors xaw nga perte li nga xamante ni moom mooy sa crédibilité. Ñu bëri comprendre ñu Pape Ndiaye lan moo waral mu soppeeku. Ndax dafa am ñu nekk sa ginnaaw wala ndax juste da nga ñëw rek pour woyal li nga xamante ni moom moo di sa yoon ci beneen facette?
Waa, xam nga man bu ma déggee ñenn ñi di wax loolu dañ may jaaxal, wala bokk suivre ñu parcours Pape Ndiaye, ndax man ku ma xam-xam ni ni may critiquer pouvoir noonu lay critiquer opposition. Bu ma ci gisee lu jar a souligner dama koy wax. Ñii jàpp ni également dafa am benn camp rek, benn politicien wala benn leader politique bu may xeexal ak yooyu noonu, yaakaar naa.